Sëriñ Tuubaa nee na Kazu Rajabin akramani, Kazu Rajab daf maa teral. Fadlullahi dafa rëy, ndax alquran lu ne da koo wax, lu ne mu digle ko, lu ne mu tere ko, lu ne mu dige ko. Waaye dafa mujj wax ne li am njëriñ addina ak alaxira moo di fadlullahi wa rahmatuhu. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dalika falyafrahu huwa xayrun mimma yajmaun. Moo tax sunu waajur wu tedd wi bi mu feeñee, ñii takki gàllaaj, ñii di ñaan, sëriñ bi ne déedéet, wa anna al fadla bi yadillahi yuutihi man yasha, kenn du ko takkal téere.
Ausbillahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi waxda, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baxda. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ñuy seetaan ci sunu télévision Al Khadimiyyah, tey ñoo ngi fii ci nga xam ne moo di Touba, ci bis bi nga xam ne dañ ciy fàttaliku ak di ci ñaanal Alxaaji Fàllilu Mbakke mi nga xam ne moo nekkoon ñaareelu xalifa Serigne Touba. Waaye ñu nekk ci kër doomam ji nga xam ne nag mooy ab taawam, di soxna Mbeen mi nga xam ne mooy taawu Serigne Fallilu. Ñu fekk fi doomam ki nga xam ne mooy Baye Ndam Fall, ak kii ñu fas yéene jox kàddu gi di kenn ci njabootam, di sëtam, di Sidi Muxtaar Ka, nga xam ne moom itamit ku ne ñëpp xam ci yoon wi la, waaye ku ñëpp xam ngeen ne xew-xew bi moo tax, waaye moom ma ngi ko daan màggale ju fële nga xam ne moo di Amérique. Waaye gis ngeen ni àdduna bi tëjoo ak ni mu mel, moo tax tey ñu fekk ko fi nag fas yéene taatan ci moom kàddu. Tey ji nag ñi ngi bëggoon lu mu néew néew gàtt mu fàttali nu kan mooy soxna Mbène ak taalibeem ak ni mu meloon ci Serigne Fallilou, ndax jàpp naa ne nit ñi xiif nan ay jikkoom, xiif nan aw meloom ak taalibe. Am na lu mu jëlee ci Serigne Fallilou, loolu it bëggoon nan ñu xam ko ndax ñu mën cee jàng, ndax gis nga jamono ji ni mu yëngoo, rawatina sunu Sénégal gi nga xam ne fan yi moom ñu ngi ci fitna yoo xamante ni fi mu jógee ku nekk xam na ko ak fi mu tàmbalee, te yooyu yëpp yaakaar naa ñàkk a dellu ci jikko yi ñu tedd ñi. Te sëñ Fallou daana wax ne man sëñ Touba laay roy ndax moom a gën jikko, moom laay roy. Kon nag moom lañ fas yéene ñu keel nu ci kàddu rek, incha allah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala maulana rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man wala. Bokki jullit yi, gannaaw bi nu sante Yàlla sunu borom, julli ci Seyduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ñu ngi leen di nuyu, di sant Sëriñ Saalix ak technicien bu yaru bi mu àndal, Sëriñ Mbàkke, di nuyu tam waa Almouridiyyah yëpp ak mboolem ñi koy bàyyi xel fu ñu mën a nekk ci àdduna, di leen ndokkeel tam ci bis bi nga xam ne noo ko bokk, ndax bisub Cheikh Mouhamadul Fadil bisub sëñ Touba la, te bisub sëñ Touba ñëpp ñoo ko bokk. Muy bis bi nga xam ne yi ci xew ñëpp xam nañu ko, ndax al isra wal mi'raj ci la xewe, kon ñëpp a ko bokk. Kuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah ci nga bokk. Waaye nag nun ñu am ci sunu xaasi bopp mooy Cheikh Mouhamadul Fadil feeñ ci bis bi. Cheikh Mouhamadul Fadil feeñ ci bis bi, taxaw taxawaay bu rëy ci lislaam, taxaw taxawaay bu rëy ci yoonu Sëñ Tuubaa, rafetal digganteem ak ñëpp. Képp ku Yàlla bind ngay doomu aadama rek, mu rafetal sa digganteem ak yow. Képp kuy jullit bu mbokk lislaam tam, mu rafetal ko sa diggante ak moom. Képp ku mu bokkal nag yoonu Sëñ Tuubaa wi moom, kenn waxaale wu ko. Rafetal googa mu doon rafetal na digganteem ak ñëpp, moom lañ koy jéem a njukkal. Moo tax soppe yi bari, moo tax ñi ko soppi bari, ndax da doon rafetal jëm ci ñëpp, xamul lu ñaaw, musu ko jëf, musu ko wax. Lu rafet la daan wax, lu rafet moom la daan jëf. Yërëm ñi néew doole, di leen jàppale, fonk mbokk, fonk doomu aadama. Ay kilifa mu teg leen ca kaw, fonk leen, ay bokkam mu nawloo leen, taalibe yi mu jàppe leen boppam. Du daan wax ne man duma dara. Baatub taalibe sax jàpp na ne moom ëpp na ci moom. Waaw, man duma taalibe sax, man duma dara, duma dara rek moom la daan wax. Kooku mooy Cheikh Mamadou Fadil. Bis bii nag ñuy fàttaliku ak ganeem jamono, soxna sii di borom kër gi, muy soxna Aïchatou Mbàkke, mooy taawam. Bokk na ci ñi ko teel a def, ñi teel a bàyyi xel bis bi. Bokk na ci. Ba mu koy def fii ci ëtt bi, booba buntu kër Sëñ Fallou rek lañ koy def ak fii ci kër gi, ñaari barab yu rek lañ ko daan defee.
Boobu ku ñuy wax Baye Mbay Mbay Aan, mu doon taalibe sëñ Modou Xabaan, moo daan bàyyi ko Déndéy, ànd ak ay jàngkat ñëw fanaan fii ci kër gi. Boobu ñuy ay tuut tànk. Màggal gi nag di law, sëñ Modou nag taxaw ci taxawaay bu rëy, yëkkati bis bi, yokk bis bi ba mu àgg fii mu àgg. Kon noo ngi ñaanal Cheikh Mahamadul Fadil fa mu nekk, sunu borom dolli ko ay leer. Soxna Aïchatou Mbacke tam mi nga xam ne mooy taawam, sunu borom dolli ko ay leer. Soxna Aïchatou Mbacke mii di taawam nag, soxna Astu Mbacke Kajoor la ko duppee, muy turandoom. Kon Mbeen mooy Astu, Astu Mbeen. Moom nag mi ngi gane àdduna ci yéen Jolof, ma ci yéen Jolof ba fa sëriñ bi nekkee fa la gane àdduna 1908. 1908 moo ko soxna Maymuna al Kubra ñoo dikkandoo jamono ak soxna Mariamu. Xam naa soxna Mari bu mag leen tuuti rek, waaye ñoo dikkandoo jamono. Sëriñ bi joxe ndigal ne soxna Aysatu Mbàkke Kajoor moo doon féetal sëñ Fallou, moo doon féete sëñ Fallou, moo tax mu tudde ko ko. Bi mu demee nag ba xàmmee na joroom ak càmmoñam, ñu war koo jàngal, war koo yar, waa war koo toqi ci lislaam, war koo yar ci taalibe. Sëñ Tuubaa moo ko laaj waajuram Cheikh Mamadou Fadel, jox ko soxna Faati Jaxate. Comme moom Faati Jaxate waajuru Cheikh Saalihu Mbàkke mooy yar soxna Mbeen, def ci moom lim def ci moom. Yooyu yëpp dafa am yu ko waraloon, waaye lool day nu gudd, day gudd, waaye daal noonu la ko defee. Moo ko yar, mu jël ci soxna Faati Jaxate mi ko yar lu baree baree bari, waaye nag jël ci waajuram Cheikh Mamadou Fadel tam lu baree baree bari. Bokk na ci lim jël ci ñoom nag moo di taalibe ak taalibe. Soxna si ab taalibe la woon boo xam ne daraja wala bëgg àdduna wala xëccoo àdduna wala lu ko nuru mosu ci am soxla. Waa ñi gën a ëppuk taalibe ci àdduna, soxna si ca la bokk. Doonoon ko woyof tooy, ay kilifaam mu teg leen ca kaw, lu mu leen mag mag mag, rawatina ay waajuram mu teg leen ca kaw. Ñi nga xam ne ñoom la bokkal Serigne Touba, mu def leen ay bokk. Képp ku ko ca mag mu def la kilifa, képp kum ca mag tam mu nawloo la. Dooroon tam koo xam ne bokk na ci lim jël ci waajuram ak koo ko yar, mooy dooroon ko bari yërmande lool. Waa daan dimbale, danaan dimbale aji néew doole. Këram amul woon jigéen, amul góor, mbooloo dañ fi daan ñëw, ku ñëw lay sa wërsëg mu jox la ko. Fii ci biir këram dafa feesoon dell, kër gi dafa feesoon dell ay jigéen ak i góor ñoo xam ne moo gàddu seen lépp, moo leen jotal seen lépp. Ku ci dem ba mën a dem ak sa bopp nag nga dem ak sa bopp, waaye ku néew doole daal boo fi ñëwee ak sa njaboot mu fat la, dawul denc dara, lu mu am joxe ko. Man maa ngi fàttaliku bés boo xam ne sax dem na ba àgg ci dépense bi mu joxe, xëy joxe, nit ñëw na di laaj, waaye dafa dablu ki nga xam moo aaye, da ko dablu ca marché ba, jël dépense ba jox ko kii di sàkku ndimbal. Loolu waa kër gépp fekk nañ ko, ndax booba ki aaye woon doon dem marché mi ngi ci kër gi, mi ngi ci kër gi. Waaw, loolu luñ mën a seerale ci moom. Doonoon koo xam ne itam fu taalibe mën a dëkk ak loo fegge fegge ak loo woyof woyof woyof, dana la nawloo. Ndax sëñ Fallou moo waxoon dong yi ne leen soxna Mbène mooy seen bàjjan, moo tax ñoom ñëpp da leen a uufoon. Waaw, lu sa kër sore sore, say néeg lu mu gàtt gàtt gàtt, boo xewlee soxna Mbène dana solo dàllam, dana fa teew, xeebul woon kenn. Doonoon na koo xam ne nag Yàlla da ko jubale woon ak njabootu sëñ Tuubaa gi. Waaw, Cheikh Mamadou Moustapha da ko nawoon ba soxna Xadi Fatma da ko boole woon ak soxna Mbène, da leen boole woon. Soxna Xadi dafa daan ñëw ci kër gi di ko fàttaliku, di ko yeesal. Naa ko yow kat Cheikh Moustapha dafa am lu ma boole woon ak yow. Waaw, ñi ci topp ñëpp itam noonu, diggante yu rafet, da daan sol dàllam di dem kër sëñ Abdou Lahad, di nemmi ko sëñ Abdou Khadir, nemmi ko sëñ Chouaïbou, sëñ Saleh, sëñ Abdoulaye, sëñ Ibrahima, ñëpp da daan sol dàllam di leen nemmiku.
Sëñ Fallou nag moom am ci moom ab cër, cër boo xam ne ñëpp ko seere. Da ko nuru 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 jëmm ba soo ko gisee dag naan sëñ Fallou ngi nii, sëñ Fallou mu sottee ngi nii. Ni mu ko nuroo jëmm nag, jikko nag noonu la ko nuroo, noonu la ko niroo. Am na ku ñuy wax Baye Ma Yacine Seck ca Kaolack, ñëpp xam nañ ko ndax mi ngi dund, muy taalibe sëñ Abdou Khadir, di mbokkum sëñ Fallou. Nee na damaa mosoon siyaare sëñ Abdou Khadir, ba ma siyaare ba noppi ne mu ne ma: "Siyaare nga soxna Mbène?" Ma ne ko: "Déet." Mu ne ma: "Demal, demal, demal këram nga siyaare ko." Nee na bi ma ko siyaaree ba dellu, may yéem nag soxna Mbène ni mu nuroo sëñ Fallou. Ma koy wax sëñ Abdou Khadir ne ko moom day jëmm ji boo gisee da ngay defee ne sëñ Fallou mu toog. Nee na sëñ Abdou Khadir ne ma ci lépp la ko niru, ci lépp la ko niru. Baye Ma Yacine mi wax loolu mi ngi dund, mi ngi Kaolack, kon bàyyiwul sëñ Fallou dara. Jëmm ji ni mu ko nuroo, jikko itam noonu la ko noonu la meloon. Sëñ Fallou doy la woon ko njabootu boppam, mu daan fab njabootam di ko jox, mu di leen yar. Nit soo ko doyloo wut doo ko jox sa doom di ko yarloo. Waa këram ñi nga xam ne tam dafa dëkkoo, da leen dëkkoo tam, daa leen fab di ko dénk soxna Mbène, ñu ne ci biir kër soxna Mbène. Li nga xam ne moom lay mos akus néew tam mu doyloo woon ko ci, mu di ko saytu, mu di ko toppatoo. Yàlla lëkkale seeni mbir nag ba fu turu sëñ Fallou àgg ci àdduna, turu soxna Mbène àgg na fa. Ndax foo ne Fallou Galas baayu, boo ne baayu balaa daanu rek ñëpp ne Mbène, baayu Mbène. Kon fépp fu turu sëñ Fallou àgg rek, turu soxna Mbène tam àgg na fa. Mu doonoon koo xam ne rakkam yëpp nag da leen a fonkoon, la ko dalee sëñ Moustapha Falilou ba ci soxna maam Awa mi caat, góor ak jigéen, da leen fonkoon lool lool lool. Bi fi sëñ bi jógee, sëñ Fallou ñi ci dooroon ay ndaw, mu taxaw leen taxawaay boo xam ne dafa mel ne soxna Mbène mooy seen ndey, mooy seen baay. Waaye ñoom it nag noonu lañ ko delloo cër. Foo dugg ci kër buntu kër sëñ Fallou yi, da nga fekk soxna Mbène. Foo dugg rek da nga fekk soxna Mbène. Ñoom ñëpp nag njukkal nañ ko ci teraanga yooyu nga xam ne moom la seqoon ak ñoom. Waaw, daan yar ñi nekkoon ci loxoom kër gi. Daara alxuraan moo fi nekkoon. Daara alxuraan koo xam ne sëñ bu Géey ku fi nekkoon diir bu yàgg la. Sëñ Mor Kanji nekkoon na fi diir bu yàgg di jàngale alxuraan tu tànk yi. Koñ bi bépp dañ daan jógee fu ne, kër Soxna May ak kër Soxna moom ak fu nekk, donte foofu am nay daara, waaye am na ñu fa daan jóge di ñëw fii di fa sàkku si xam-xam, di leen toq ci alxuraan, di leen toq ci xam-xam, di leen yar yarub taalibe, di leen yar, jàngal ab liggéey ba ku fi jóge foo dem man faa toog. Loolu moo doon doxinu soxna Mbène. Kon nag bis bi ñuy fàttaliku Cheikh Mamadou Fadil, dañ ci ñaanal Yàlla mu dolli ay leer Cheikh Mamadou Fadil, waaye njabootam ga nga xam ne ñoo ko fekk itam dañ leen di booleeg moom ñaan gi nga xam ne moom la ñuy ñaan ñoom ñëpp, Yàlla na leen Yàlla dolli ay leer, dolli leen njéggal te taas ñu ci seen barke ñoog seen.
Nettali ku dikkoon bëgg na jébbalu ci moom, ku doon yóbbu te.
Waaw, booba ku ñuy wax Modou Fall la, ku ñuy wax Modou Fall. Modou Fall Khombole la dëkk. Booba mi ngi nekk université, booba day jàng, dafay dikk Touba. Xam naa ne mooy yoon wi mu njëkk a ñëw Touba, laajte taawub sëñ Fallou, ñu andi ko ci kër Soxna Mbène. Bi mu ñëwee ne man de damaa bëgg a jokku, damaa bëgg a jokku, bëgg ab sëriñ, te xaw ma fi kenn. Soxna Mbène man mii la ko booleel, ne ma demal kër El Hadj Baara, boo demee nga boole ko moom mu jokk ci moom. Bañ demee fekk mu génn, ma dellusi ne ko dafa génn, mu ne kon da ngeen dem kër sëñ Bass. Ñu dem kër sëñ Bass, fekkuñ ko fa, ñu ñëw, mu ne ma kon demal kër Sëñ Abdou Fatah. Ñu dem fekk mu génn, ñu dikk, mu ne ma ndax sëñ Maamoor a nga fi, sëñ Maamoorum sëñ Fallou? Ma ne ko ah, man naa mi ngi fi de. Mu ne kon ànd la moom dem ko sëñ Maamoor. Ñu dem ko sëñ Maamoor, fekk mu génn, ñu dellusi, mu daal ne ah, lii de doy na waar, waaye gannaaw naaju dafa tàng tàng, kon da ngeen dallu ba tàkkusaan, bu kër ga seddee ma seet kon foo koy yóbbu. Fekk booba sëñ daam mi nga xam ne mooy taawu soxna benn dafa yendu àll. Bi tàkkusaan jotee nag mu ñibbisi. Bi mu ñibbisee nag ba Moodu Fall nuyoo ak moom, ñu wax na ko kii mooy taawub soxna benn. Mu daal ne ah, man fu ne soxna sa mag ma fay yabal bëgg ma jébbalu te doomam nekk nii, kon kay damay jébbalu ci doomam.
Waaw, daal dem na soxna si man kat dootuma dem fenn, sëñ Abdourahmane mii nga xam ne yaay waajuram du fi nekk may génn kër gi, kon damay yem ci moom. Soxna si ne ko ah man kat yaa ma doon wutalub sëriñ, soo ma wutalub sëriñ nag ab sëriñ laa lay wutal, ndax kii dong rek la, kii ab dong la. Yaa ma doon wutalub sëriñ, ma la doon wutalub sëriñ, waaye gannaaw yaa ko gisal sa bopp, doy la ko sa bopp, ah kon sama yoon néew ci. Noonu la ko bàyyee mu daal di jokk ci Baye Ndam. Ba fii mu ne professeur la boo xam ne anglais la jàngale moom Modou Fall. Xam naa ne sax mën naa am yaramam dafa gëj a sedd nag, waaye bu fekkonte ne mi ngi fi sax dana ci mën a seere, te defe naa nii ma ko waxee rek noonu la koy waxee. Loolu lépp day wane ne moom daraja amu ci woon soxla, mbooloo it amu ci soxla. Moom ab taalibe la doon, ak taalibe la doon ci sëñ Fallou. Sëñ Fallou taalibe rek la doonoon, moom itam taalibe rek la bëgg a doon. Ak njabootam tam ci loolu rek la leen suuxat, nàmpatal leen, mooy wan leen ni leen ay taalibe rek ngeen. Maa ngi fàttaliku sëñ Ndaam mi nee na mos naa wéradi, soxna si yóbbu ko ci sëñ Fallou. Soxna si naa ko xam naa ne wéradi gi nanga ma tax, nanga ma tax. Nee na sëñ Fallou ne ko bu ko wutal mbañ kat, bu ko wutal mbañ, ab kii ab jaam rek la, jaam wurta am mbañ. Waaw, bu ko wutal mbañ, kii ab jaam la, jaam jaamaata la, baayam ab jaam la, maamam ab jaam la, kon nag bu ko wutal mbañ. Kon nag ci loolu la toqi Soxna Mbène, ci loolu la toqi njabootu Soxna Mbène, mooy doon ay taalibe sëñ Touba yoo xam ne dañuy teg seen tànk fa ko sëñ Touba gën a bëggee, ñu di ca góorgóorlu. Kon yàlla na Yàlla yàggal fi Cheikh Mountakha mi nga xam ne moo fi nekkal sëñ Touba ak mboolem njabootu Sëriñ Touba, yàggal fi sëñ Abul Baraka mi fi nekkal Cheikh Mouhamadul Fadil, yàggal fi itam sëñ Abdourahmane mi nga xam ne moo fi moom la ñuy xoole Soxna Mbène, njabootu Soxna Mbène gépp di ko xoole Soxna Mbène, di ko ñaanal mu gudd fan te wér. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.